Waaji Muusa bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yelwaani.
Bismillahi lasil qur'aanu xad nazala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nusula. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali, wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Mbokk yi ñi bàyyi xel yépp fi seen télévision Touba Média, ñi ngi am mbégte di leen nuyu, di leen ziar, nekk fii ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Mamadou Mourtada. Ñuy nekk nag ci wàccaayu bis bu màgg di màggalu Deqale, te Cheikh Mamadou Mourtada daa ko woote di yendu foofa, di fa fanaan ngir di ci fàttaliku Momar Anta Saly, di ko ci ñaanal ak ñu baax ñi nekk foofu. Cheikh Mamadou Fadal nag, ci ndigalu sëñ Mamor moom sëñ Mourtada, Cheikh Mamadou Fadal am benn commission boo xam ne moom la chargé woon wàllu culture ak lu aju ci wàllu xam-xam ak ci waxtaan yi ñuy def, ngir mbir mu nekk faaw nga xam ko ngir mën koo mën a jëriñoo. Loo xamul jëriñoo ko dana jafe. Ci ñu programme woon nag ci cadre waxtaan yooyu, waxtaan lu aju ci Momar Anta Saly ak lu ñu mën a jàngate ci ak dundam, ndax lépp njariñ la, kon mat na di waxtaane. Ñu ci baaxoo dalal nag ay boroomi xam-xam yoo xam ne ràññiku nañ lool ci seen xam-xam ak seenu mbaax ak bëgg a jariñ mbooloo mi. Ñu leen di dalal fii di ci waxtaan ak ñoom ngir waajale ko bis bu màgg boobu. Tey nag ñu dalal koo xam ne defe naa du ko ñuy présenté, waaye nag du tey rek ñu wax leen ko ngir ñu mën koo waajal, muy Sëriñ Bachiru Abdul Karim. Sëriñ Bachiru moom Sëriñ Abdul Karim moom lañ fas yéene seqal waxtaanu tey jii, mu aju ci Momar Anta Saly jàngalekat, waaye Momar Anta Saly yarkat, Momar Anta Saly àttekat, xaadi. Xam naa ne duñu sori nag ci présentation bi, lu dul rek dañ leen di bàyyee rek Sëriñ Bachiru ngir mu dugg ak ñun nag ci ginnaaw bu nuyoo mbokk yi ba pare, ñu dugg ci tomb bu njëkk bi laytaayal ko sax waxtaan wi. Li ñuy wax mooy waxtaan yi faral di def di fàttaliku ñu baax ñi, di waxtaan seeni jaar-jaar. Loola kenn umpalewut ne ndaw yi soxla nañ ko, rawatina laay wax mag ñi ak ndaw ñi, waaye ndaw yi rawatina, waaye am na solo sum am. Solo soosu nag la ñu bëggoon sëñ Bassirou dugg ci ak ñun ginnaaw ba mu nuyoo ba noppi. Sëñ Bassirou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Imam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi ñuy teewlu, bokki taalib yi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis yi ñu weesu, di leen ndokkeel ci bis bii nu dëgmal di ko waajal. Nu di leen nuyoo fii ci kër sëriñ Mouhamadul Fadil moom sëriñ Mouhamadul Mourtada, di am mbégte lool ci jataayoo ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci jataay yu mel nii, muy jataay yi fàttaliku nitug Yàlla, waxtaan ci moom, dundal ci sunuy xol, yeesal ci sunuy pas-pas. Jamono bu ne nag damay wax ni waxtaane nit ñu baax ñi fi jaaroon tekkiwul fàtte tey mbaa ñàkk séentu ëllëg mbaa ñàkk ko bàyyi xel, ni ko ñu bari jàppe. Ñu bari dañoo jàpp ni képp kuy waxtaan ci nit ña weesu woon dangaa bëgg a wëlbati nit ñi ñu dem ba 100 at ci ginnaaw ñu di ca dund. Waaye ma ne déedéet, jubluwuñ loolu. Saa bu ñuy waxtaane nit ku baax ku fi nekkoon, dafa am luñ jublu. Taarix dafa am jamono bu ne lum jubloo jàngale. Lam jubloo jàngale mooy nit ki buy dox ba mujj ba ci ba am na fu muy àgg, daa war a taxaw ni tekk, geesu gannaawam, xool sa gannaaw. Nag ñetti mbir lañ ciy jële. Benn, nga xool La nga weesu woon ca gannaaw gën a rafet fuuf lii ngay dund. Bu boobaa ayut nga bàyyi lii ngay dund te jëli la woon ca gannaaw teg ko fi, wala nga xool lii ngay dund gën a rafet la woon ca gannaaw. Bu boobaa la ñuy bëgg mooy nga bàyyi la woon ca gannaaw tey dund lii teew. Waaye nag jàngat démb ak xool sa tey mooy tax nga mën a waajal ëllëg. Kon saa bu ñu jëlee démb di ko jàngat rek, loolu rek lañ ci jublu, muy gestu suñ ginnaaw, xool dundin yooyee, nattale ko ci dundin léegi yi. Bu Yàlla dogalee yooyee gën, ñu tuxal yooyee indi te randalee fii. Bu Yàlla dogalee li ñuy dund gën it, ñu xam ni moo gën, kon ñu dellu bàyyi loola ca suñ ginnaaw. Mu mel ni jamono bu ne it nit war nay góorgóorlu ci di xool misaal mu kawe, di xool teg bëtam fu sori, di ko nattale ci tayam, jamono bu ne muy puus tayam ngir mu jëm ca loole. Nit ki bu fabee misaal mu kawe di ko bàyyi xel, ni ko Sëriñ Saliou daan waxee, daan na ko wax ay dongam, dina wax ni leen roy ko baax, li mu baaxe mooy boo àggul ci moom it dana tax nga raw sag maas. Kon ñun jamono bu ne dañuy bëgg di fab misaal mu kawe teg ko ci suñ kanam, fexe yëkkati lii nuy dund ngir mu àgg foofe, ngir ñu mën koo waajale suñ ëllëg. Te jullit bu ne, duma sax duma wax ni murit bu ne, jullit bu ne laay wax, ndax murit moom ab yemukaay la ci njullit gu dëggu rek. May wax ni jullit bu ne dafa bokk ci ab société boo xam ni la ñuy séentu ci moom, moom jullit bi, mooy jamono bu ne société boobu mu indil ko lu yees, te bañ a doon rek koo xam ni dafay mel ni kuy xaaraan fu nit tege ndabam rek mu dem sukk ca ndab loole, bu jógee jàll ci leneen ndab. Waaye la ñu séentu ci ab jullit, rawatina ab murit, mooy jamono bu ne mu indil nit ñi lu yees luñ mën a dund. Loolu moo gën mu.